Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Dafa am benn waay boo xam ni dafay liggéey, waaye am amam bariwul, am amam bariwul. Papa ji moo ko ëpp xaalis, waaye comme moom majeur na, dafay am ay charges yu tegoon ci papa ji ci moom yu dafay commencer wàññeeku. Waaye benn moment papa ji dafa gagné benn contrat boo xam ni soxla na ci main d'œuvre doom ji. Doom ji liggéey ba weer bi dee, papa ji war koo fay, fayu ko. Parce que papa ji fi mu sukkandiku mooy xadis yonent bi mu wax ni: "Anta wa maaluka li abik", yow doom ji, yàgg sa alal yépp sa bàyyi leen moom. Léegi nag ci wàllu xam-xam, ñu ni ndax baay bi war naa liggéeyloo doom ji ci entreprise am ba weer bi dee te du ko fay, ndax doom ji mën na main d'œuvre bi nga xam ne moom la papa ji soxla, te bu doon keneen mu fay ko? Ndax li yonente bi wax ni yow nit ki yàgg sa alal yépp sa bàyyi ko moom, ndax war naa tax papa ji du ko fay? Ndax doom ji bu fayee ko papa ji dafay am bàkkaar? Ndax papa ji am na sañ-sañu li yonent bi ni ko yaa moom alal jeeg sa doom yépp, ndax jox na papa ji sañ-sañ mu jël mbooleem alalu doom ji? Wala ndax yonent bi da ciy jublu rekk bu amee soxla su jàmp te loxoom jotul ginnaawam, mu am lu mu sàkk ci alalu doom ji, doom ji bàyyi ay soxlaam ngir faj soxla papaam? Loolu point la. Wala ndax papa ji dafa am doole rek joo xam ne lu ko neex jëfandikoo ko ci alalu doomam ba yegg ci di ko liggéeyloo ci main d'œuvre bu doom ji mante du ko fay? Loolu point la. Ndax doom ji mun naa jël alalam yépp bàyyi ko papaam ngir sàkku ngërëmal papa kese, ba du sàkkul boppam dara, te Yàlla di wërsëgal góor ak jigéen, te Yàlla bëgg doom ji góor ji am man ba gàddul papaam ay soxlaam? Loolu itam beneen question la. Alors jàngatal leen ñu point boobu ba xam lan la ci diine prévoir ci diggante baay ak doom. Bu fekkee baay bi am na entreprise, doom ji di liggéey, man lu mu waroon a wuti faneen di fay kooku liggéeyal ko, wante weer bi dee munu ko duma la fay ndax yàgg sa alal yépp maa leen moom, kon man maa la sañ a liggéeyloo. Loolu lu ci seen xalaat, ban gis-gis ak ban àtte la ci lislaam àtte? Nan la ko borom xam-xam yi àtte? Nuñ ko interprété? Ndax ñëpp àndandoo ci saxal xadis boobu nga xam ne moom la yonent bi wax? Loolu yëpp ay question la yoo xam ne mun nañ ci waxtaan. En tout cas ku nekk ci ñoom ñaar am nga àq ci ki ci des. Point bii nag, kan moo ci nekk dëgg? Doom sax du seet dëgg ci way jur, waaye laaj na ay leeral parce que point bu sensible la. Lu ngeen ci xalaat ci seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média.